Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
18 safar di bis bi nga xam ni moom la Serigne Touba tànnal boppam ci at mi, wax ni képp koo xam ni sama mbég sa mbég la, nga santale ma ci Yàlla suñu boroom ci njàngum alxuraan, xasida ak bernde. Te ku wax bernde wax fruit, moo tax 4 at ci ren ñu leen di indil ay fruits yu mucc ayib, moo xam banaana, pomme, raisin, poire, clémentine, orange, mandarine. Waaye nag ci njëg yu murite ba noppi dan lay jaay ba pare indil la ko sa biir kër te doo ci fay dara. Kon ay ca murit, gaaw leen def seen commande ndax stockage bi dañ ko limité. Boo leen bëggee jokkoo ak ñun, mën ngeen woote si 77 689 13 11 wala 77 423 69 31, 77 689 13 11, 77 423 69 31. Te di leen ñaanal màggalug jàmm ak salaam.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. C3S moo dellu soit ak yéen ci jongante mbindum alxuraan bi mu baaxoo amal at mu nekk. Édition ren bi nag, dépôt yi ñeel candidat yi ci bëgg a bokk dina door benn fan ci weeru octobre 2022, war a jeex 31 ci weeru octobre 2022. Yow mi ci bëgg a bokk, da ngay bind lu tolloog xët ci alxuraan, def ci sa tur, sa san, sa adresse ak sa numéro téléphone, yóbbu ko C3S bi la gën a jege, wala nga jaarale ko ci sunu plateforme bi di candidat point yaatal mbind, nga topp tegtal yi lay jaarale ci yoon wi tax ñu mën a jot sa dépôt. Ren nag, soppiku yi ñu indi ci jongante bi mooy képp ku bëgg a bokk, say at warta romb 40 at, ba waral ku ci jàll ci xaaj bu njëkk bi faaw nga indi kayit buy mandargal say at, moo xam muy sa photocopie carte d'identité wala sa extrait de naissance. Ñi ci bëgg a bokk te dëkk ci région yi di Matam, Ziguinchor, Tamba, Kolda, Sédhiou ak Kédougou, mën nañoo dem ci boutique C3S bi nekkee Ourossogui wala bi nekkee Ziguinchor wala bi nekkee Tamba, wala ñu jokkoo ak Serigne Ousmane Dia ci Ranérou ci 77 784 15 46, wala ñu woo Serigne Ahmed Tidiane ca Matam ci 77 424 23 21. Ku ci bëgg yeneen i leeral ak foo mënti nekk ci biir réew mi wala bitim réew, mën ngaa woote ci 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Jëmmi néeg bi nag nii ñu ci mën a tege bët, mën cee teg loxo, mën cee teg tànk. Cheikh Mouhamadul Fadal bi nga xamee ne Serigne Touba jóge na fi le 10 août 1895, dëppoo 18 fan ci weeru safar. Cheikh Mouhamadul Fadal lim nettali nee na Serigne bi bi muy jógee fii di tàggatoo ak ñun, def naa ak ñun ñetti jataay: benn bi ñun ak mbooloo mi fi nekk yëpp, beneen bi ñun ak njaboot yi fi nekkoon ak maam Thierno. Yoon wu mujj woon nag nee na Serigne Fallu nee na man la woo maag sama mag ju baax ja Cheikh Mouhamadul Moustapha, daanañu yéen ñaar ñii de maa ngi dem maa ngi ñëw, su ma demee ba ñëw da ngay ma liggéey liggéey bu mag ca Touba, su noppee nee lay mel muy jumaay Touba. Sëñ Fallu nee na fii lañ leen wane noppi jumaay Touba. Moo tax bi jumaa jamaatee le 7 juin 1963, Cheikh Mouhamadul Fadal lan la ci teg? Daal di dëggmal dëkk bii di Mbàkke Bari, ndax dañoo wax ne route nationale numéro 3 mooy tali bi nga xam ne moo jógee Touba jëm Linguère. Ci at moomu la Sëñ Fallu wax ak Senghor ngir ba bi mu koy defar. Bi ñu ko defee randa rek la Sëñ Fallu dox guddi ñëw jàkka ji nga xam ne mooy jàkka Serigne Touba ji fi doonoon saatiram, fi la Sëñ Fallu julli suba buddi fi ay ñax. Bi mu demee Touba mu daal di woo rakkam Serigne Cheikh Thioro Mbacké, moom Serigne Cheikh Absa, moom Momar Anta Sali, daan ne ko boo demee ba weesu Sagata am na foo xam ne julli naa fa suba, boo demee nga xoolal ma la fa ne. Waaye wax nañ ne Serigne Cheikh Thioro bi nga xamee ne gas na saatiru fi Serigne bi doon jullee ci jàkka ji, dafay génne aw doju dënn woo xam ne dañ cee yett ayatul kursi. Sëñ Fallu waxaat Sëñ Cheikh Thioro boo defee loolu, boo na nga wàññi nangami jéego jam saw saw, loolu mooy tolloog fii nga xam ne mooy néeg bi nga xam ne fii la sëriñ bi gisee yéen. Wax nañ ne boobu bi ñu gasee dañoo génne buut yi nga xam ne moo yoroon néeg bi nga xam ne moo doonoon néeg Serigne Touba bi. Kon loolu lépp Cheikh Mamadou Fadal moo ko wane ngir bëgg gi mu bëgg Serigne Touba, ngir xam ne dëkk bi dëkk la boo xam ne dëkk bu am solo la ci yoonu murit. Ni ñu koy mën di waxee daal mooy dëkk bi jëmmi dëkk bi ci histoire yoonu murit mën nañ ne mooy lépp yoon wi, ndax Serigne Touba ñetti dëkk la sañ ci coobare boppam: Daaru Salaam, Touba, Mbàkke Bari moo ko ñetteel, muy iman, islam di ihsaan, muy barabu waajuwaay boo xam ne nit ki booy def loo fonk rek da nga tànn ab barab boo xam ne da nga ko fay waaje. Waaye Sëriñ Tuubaa weesu na fi barab yëpp, ñëw ba ci barab yi waaje fi. Waaye nag jëmmi néeg bi nga xam ne ci lañ nekk nag, fii la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël sallama dikkal ne ko imshi laa tax sa daran, muy demal ci dëkk bi bu ragal benn lor. Sëñ bi taalif xasida googu le 9 août 1895, 15 2 ci weeru safar, ci ngoonu àjjuma, diggante takkusaan ak timis, muy barabu ijaaba. Bi mu xëy rek la tàggatoo njaboot gi ci fajar gu métti googu le 10 août 1895.
Jëfe Sëñ Fallu war naa mooy borom ni ndee Sëriñ Abdou Karim.
Da ngeen daan am ay jafe-jafe ngir am ay ginaar yu baax, wala ngeen jënd ko bëgg ci jot mu yeex, coono yooyu yëpp jeex na tàkk. Ngunul soxna Faty Issa Diop ñoo ko fi. Waaw, ak fi màggal gi tollu, taxaw na ci ba doo leen am benn jafe-jafe ngir am ginaar. Ay ginaar yu am qualité yoo xam ne dañoo màgg normal ba mat, lépp ci dooleel askan wi ci màggal gi. Lan diggante Daaru Musti ba Touba, képp ku fi bëgg ginaar gu baax ak safar gi ñu dëkk ma, da sa xel dem ci ngunul soxna Faty Issa. Te nag mbir mi dafa ànd ak xéwal di, ndax ko commandé lu ma 100 ginaar ak foo mën di nekk, ñoo la koy livré ba sa kër. Xanaa neex waaw, andil la ko ci waxtu wu nga ko buggee, te soxlaatoo leen dem fenn ngir am ay cuuj, ndax ngunul soxna Faty Issa Diop andil na leen ay couvoir. Waaye léegi jafe-jafe cuuj jeex na de, ak foo mën a nekk, Daaru Musti, Cilmaxa, Pekes, Sagata ba Kébémer, ak couvoir soxna Faty Issa Diop, loo leen yitte woo ci ay cuuj mën ngeen ko am. Jël leen numéro bi gaaw ngeen def seen commande au 77 856 83 15. Ma ne ginaar yu baax mu ngi ci ngunul soxna Faty Issa Diop. Ak ngunul soxna Faty Issa Diop, loo soxla ci ginaar da nga koy am, te loo soxla ci cuuj ñoo ci gën a gaaw. Xanaa kenn du ñun ci réew mu leen di ñaanal màggalu jàmm. Ngunul soxna Faty Issa Diop, solution bango. Waaye yéen ba yëggeen ne jafe-jafe yor ginaar jeex na tàkk ci réew. Waaw, ndax ngunul soxna Faty Issa Diop ak si. Waaw, li ngeen yëgg xaar ak si. Où sont les entrepreneurs li yëngu ci wàllum poulailler? Venez découvrir ngunul soxna Faty Issa Diop qui dispose tout ce que vous avez besoin pour seen ay poulailler. Indil nañu leen ay lampes solaires yu baax ngir ngeen mën a yaxanal seen poche, yuy leeral seen poulailler nañ. Mba yëg ngeen ne tàqale nañ leen ak coono suqi ginaar, ndax am nañu fi ay machines yu rapide ba pare efficace, day suqi 80 jusqu'à 480 par heure. Waaye yow, li gën a neex, xoolal ma machine yi. Yii mooy machine pour aliments, capacité 150 kilogrammes jusqu'à 1000 kilogrammes par heure. Te yemul si loolu, ndax day defar ripaas, lépp luy xont ginaar, xar ak yeneen. Xam na ne tàngoor wi baaxul ci ginaar yi, moo tax ñu andi leen ay clim pour poulailler. Dina may sa ginaar force de vivre ba pare mu toll na ko ne. Te soxlaatoo leen temps bu yàgg ngir mën a am ay cuuj, ndax andil nañu leen couveuse automatique de 112 162 1000 ba 5000 en 19 jours. Sur une courte durée, 19 jours, nga mën a am 1000 ba 5000 cuuc. Andi leen lu efficace muy machine Goliath nga xam ne 140 kilogrammes lay fabriqué par heure. Ay machine niveau Ercolino de 360 kilos par heure. Ngir nga gën ci am ay leeral, jokkoo ak ñun au 77 856 83 15. Ngunul soxna Faty Issa Diop mu ngi ci route de Kébémer, en face le centre d'expansion rurale, fii ci Daarul Musti. Ngunul soxna Faty Issa Diop représente la société internationale Novita, juste pour servir la population sénégalaise. Yow mi yëngu ci wàllum ginaar, ñëwal seet si ñu ngir sa business gën a mën a dox te doo am benn perte.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.